Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tolluwaayu jamono ji ci réew mi ak ci bitim réew dafa laaj ay leeral. Wolof yi dañuy wax ne ko ëppul ay bokk mënoo ko jëw. Loolu nag li muy tekki mooy boo ko jéemee itam, lépp loo ko wax ay mbokkam danañ ko nettali. Fan yii dama dégg ay ruumandaat yu doy waar yoo xam ne yii daf ma concerné, te ñi ma ko dégg ci ñoom yaakaaruma woon ne ci ñoom lay jóge. Li ma concerné nag mooy waxtaan bi ma fi defoon rek, nga xam ne ëpp na waxtu, waaye ca mujj ga dama caa wax tuuti loo xam ne lii dafa jëm ci màggal gi. Loolu nag am ñu ko jàpp def ko muy waxtaan wu lépp. La ko jiitu toppatoowuñ ko, waaye dañ caa dagg tuuti rek def ko muy waxtaan. Ba am na ñoo xam ne sax ñu ngi ci teg coow lu bari ci jamono yi, mel ni dañ doon xaar occasion màggal gi pour profiter ci ba jéem a faj soxla yoo xam ne yi mën naa am yàgg na ci ñoom, waaye mënuñ ko woon a faj. Maanaam daal nit ñi lañ ma bëgg a booleel, jéem cee profité pour yàq sama der. Li ma bëgg tàmbalee nag mooy loolu moom yàgg na fi, waaye yaakaar naa ne Yàlla du ko antul, ndax dëgg la ñàkkul ci mbokk yi ñoo xam ne ñu ay xale lañ, dañ may dégg waaye xamuñ ma. Waaye nag ñi ma xam ñu ngi fi ba tey. Defe naa ne bari na loo xam ne lii def naa ko ci ay liggéey yu mbokk yi ak jàmbur yi gis nañ ko, rafetlu nañ ko, ba tax na ku ko bëggoon a weddi wala nga sul ko itam dana jafe, ndax waxuma sax mbind, waxuma sax wax ji, waaye bind naa mbind mu tasaaroo na ci àdduna si. Li ci mujj ci at yi mooy samay jaar-jaar wala bokk autobiographie boo xam ne bii ci arab laa ko njëkk a bind, tasaare ko, traduire ko ci français, moom itam tasaare ko, traduire ko ci anglais, di ko waaj a tasaare. Wax naa ca fama cosaanoo, samay jaar-jaar ci wàllu njàngum xam-xam ak liggéey yi nga xam ne def naa ko, ak bi ma ñibbisee ci Sénégal lan laa def loo xam ne lii luy jëriñ nit ñi la. Yii yëpp mu ngi ci téere boobu te tasaaroo na ci àdduna si yëpp. Def naa it conférence yu bari fii ci Sénégal ak bitim réew, te maa ngi ci ba tey. Kon defe naa ne loolu lépp dana tax koo xam ne kii dangaa yaakaar ne mën ngaa yàq sama der, dafa mel ni da ngay nax sa bopp. Man kenn ci jaami Yàlla yi dong laa nekk. Jàppuma sama bopp ne maa gën kenn, ndax mbooloo mi ma bokk, famille bi ma bokk, loolu du seen baax. Ñoom li leen xamee mooy toroxlu, jàng xam-xam, jaamu Yàlla, liggéey.
Waaye nag gannaaw dañoo nekk ci jamono ak réew moo xam ne mi bari bokk mën naa bañ a tax la nga xam ne bëgg nga lépp ku ko wax ci yow ci lu baax doo ko dégg. Ndax itam nag mbokk yi itam am na ci ñoo xam ne dañu yaakaar ne warloo wuñ la di wax yow yaay kan. Liñ séq ak yow daal mooy buñ soxlaa wax la ko nga def ci li nga man, waaye boo ko ca defee nag jeex na. Buñ déggoon sax kuy wax ci yow loo xam ne jaaruwut itam, lañ ca man daal mooy nettali la ko, am maa tontu la moom duñ ko def. Ci kaw loolu nag faaw mu wax leen ñaari baat tam. Bu fekkoon ne feneen laa cosaanoo fu dul Tuuba, mën naa am mbir yi dina demee neneen, ndax li nga xam ne moom la ñu yaakaar ci ku mel ni man, Yàlla may na ma ci ab cër bu ma xeebut. Jàng naa Alxuraan ni ko ñëpp di jàng, mokkal ko, bindi kaamil, jàng xam-xam ci biir réew mi, dem bitim réew, Yàlla dogal ma dem Madinatul Munawwara, fa laa jàng ba jóge fa. Bu fekkee sama menn moroom mas na ma raw itam bariwut. Ba ma fay jóge itam ña ma bokkaloon jàngu ba maa leen raw. Ba ma demee France itam Yàlla suturaal na ma ba fépp fu ma sa jaar ci jàng ci ñu fa gën a ràññee ko laa bokk. Ba ma fay jógee doctorat laa fa jële. Bi ma ñëwee Sénégal jàngale naa, gëstu naa. Samay pexe sax moo tax ma amaat beneen doctorat fii ci Dakar, muy doctorat d'état. Te yaakaar naa ne ci njaboot gi bu fekkee yaakaaruma ne sax kenn njëkk na ma ko cee am. Kon am naa ñaari doctorat, benn bi France laa ko amee, benn bi fii ci Sénégal laa ko amee, muy doctorat d'état. Te loolu nag yaakaar naa ñu ko am ci njaboot gi bariwut. Gannaaw loolu itam ci biir samay jëflante ak fi ma doon jànge, dem naa ba ci atum 1983 ñu teral ma teraanga joo xam ne yi bariwut luñ koy teralee kenn ci njaboot gi, mooy sant nañ ma ma dem ci jumaay Màkka jàngale fa. Loolu itam defe naa ne aw askanu kese du ko maye, waaye duñ ko terale koo xam ne ki yelloowu ko. Wala boobu bu ngeen xamee kenn ci njaboot gi koo xam ne kii mas naa jàngale ca Màkka, ca jumaay Màkka, ngeen wax ma ko kurut man. Loolu nag dama koy wax pour sant Yàlla rek, parce que dañoo nekk ci réew moo xam ne mii dañuy wax ñaawteefu nit, waaye duñuy wax li nga xam ne def na ko ci lu baax. Kon loolu yenn da ci may tudd. Gannaaw loolu itam bi ma ñëwee ci université, ñi xam mbirum université xam na ne ba ma fay ñëw assistant laa woon, te bu ma fay jógee kenn gënuma gradé ci université ba, professeur titulaire laa woon. Donc yooyu itam ak yambare mayu ko nit. Loolu nag muy démb, muy tey, muy ëllëg, man li ma yitteel mooy lislaam. Lislaam ji set wecc nag, lislaam joo xam ne ji bokkaale amu ci, li ñuy wax culture de la personnalité amu ci. Lislaam ji set wecc daal moom laay jàngale, ci laay yar sama njaboot, ci laay fas yéene nekk itam ba dajeek sama borom subhanahu wa taala. Dégg naa ci nit ñi nag ñuy wax ne dafa amoon koo xam ne kii dafay xalaata génne benn communiqué pour di ma wàññi. Loolu nag moom defe naa ne ko am xel du ko def, ndax am na fi ay kilifa yoo xam ne mas nañ leen nax bañ àgg ca, waaye bañ ko defee jëriñul dara, ndax raqalu dara sama mbir. Li nga xam ne moom la Yàlla bindoon naa ko am, am naa ko. Li nga xam ne itam nag Yàlla bindoon na naka jekk na dana ma dal, dana ma dal, duma ko daw, mënuma ko daw sax. Kon ñu xam ne daal man waxuma dara ci turu kenn, waxuma turu bàyyi kenn, waxuma turu maamu kenn, ci sama tur laay wax, ndaxte Yàlla may na ma def ci as xam-xam ci lislaam, dama koy tasaare ci sama kemtalaayu kàttan. Loolu nag kenn mënu ci dara. Defe naa ne sax képp kuy nituk Yàlla te muy dëgg ci yow, danga war a bég bu fekkee am na ci say mbokk koo xam ne kii day leeral nit ñi li nga xam ne ci la seen àdduna di yéwéne, ci la seen àllaaxira di yéwéne.
Man xëccoowuma ak kenn dara. Li am daal mooy li nga xam ne Yàlla may na ma ko ci xam-xam, dinaa ko jéem a tasaare. Li nga xam ne Yàlla may na ma ko ci am am itam, dinaa ci jéem a dimbali nit ñi sama kemtalaayu kàttan. Loolu dong la nag. Daal nekkum fi lu may li ma Yàlla sant, lu ma ci man ma def ko. Ànd ak nit ñi nag, nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo jàppe seen bopp comme jaami Yàlla, ma ànd ak ñoom ñuy dimbalante feek ñu ngi fi. Donc lépp lu ma wax foofu la jëm. Ajowuma ci nag di tàggu kenn moom, ndaxte lépp lu Yàlla sant, boo ca ajowoo ndigalul keneen, day mel na nga yemale kooku ak Yàlla. Yàlla moo bind bindee fi, li mu bëgg ci ñoom wax na ko, leer na nañ. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biral na ko, li ci des rek mooy ñu def ko. Donc yooyu moom, képp koo xam ne kii danga maa mere te mer mi jëm ci diine, sa mer moomu dana yàgg. Du ma jéem a wut tam nag mbégum kenn ci loo xam ne day merloo Yàlla, ndax dégg ngeen xadis bi nga xam ne sunu maam Aïcha, sunu yaay Aïcha moo ko bindoon Muawiya ibn Abi Sufyaan, di ko xamal ne ko képp koo xam ne kii bëgg lu neex nit ñi dafa tax nga merloo Yàlla, Yàlla dana la merloo te boobaa nii duñ ko mën a faj. Képp koo xam ne kii nag bëgg ngërëmul Yàlla dafa tax nga merloo nit ñi, bu la nit ñi meree itam, Yàlla moo koy faj. Kon daal nañu xam ne nit ñi itam nag, lu mat a leeral la, dafatuñu léegi. Dëgg la, xër nañ ci mbir, waaye lépp lu leen di wax, lu leen di waay woo te ñu xam ne du leen di jëmale ci Yàlla, ci sa bopp la leen di jëmale, dañuy lànk ba tëdd fa suuf. Buñ la gisee nga nekk ci li nga xam ne ci nga war a nekk, duñ laaj ndax war nañ laa wormaal wala déet. Buñ la xamut, xamuñu sax ku la jur, waaye gis nañ ne yow ci li ñu yaakaar ci nit ñu baax ñi ca nga nekk, ñoom ñoo lay toppal seen bopp, ñoo lay respecté seen bopp, te loolu duñ ci laaj ndigalul kenn. Kon daal ci tënk loolu laa ne woon naa ko dolle ci leeral yi. Loolu nga xam ne nag moom lañ may tëkkoo ne dañuy mën naa am ñu génne condamnation wala communiqué wala xaw ma nu ñu koy tuddee. Bis bu ñëwee it nag, man itam naa ca toftal la ma ca war a toftal, ndax xam nga ne àdduna si léegi àddunay communication la. Communication yi, ku ci bëgg a jot jot ci fii ci réew mi ak ci bitim réew. Kon nag defe naa ne daal li gën di sàkk ñëpp mooy ñu yemale mbir mi fii, xamal ne suñuy noon ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Kon nag luñ mën a jéem a fexe ba duñ leen wutal bunt buñ jaar, dañ ko war a def ci ngir ñoŋal njariñul famille bi, njariñul réew mi, njariñul diine ji. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.